Ko ñeel seeni plan d'action, dinañ ko waxtaane tey ci bileb jotaay. Yeneen ponk également ñeel l'affaire Madiambal Diagne. Tey xam ngeen ni nag beneen décision bu yees am na foofee ca attekaay ba foofee ca Versailles ca France. Dinañ ci àttu tey, rawatina également sortie bi le premier ministre, président du parti Pastef, Ousmane Sonko amal ni ki avant-hier, tuddee ko waxtaan ak poste. Yeneen ponk également dinañ ko ci toftal, mais laata loolu ma nuyoo ak Karim. Karim, am naa mbégte jënawaat ak yow. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nekk.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Madame Diop, maa ngi lay ziar, di la bégee, di la baalu àq encore si koor gi. Yow foog mu baalu la àq ah.
Da nga doy waar.
Maa ngi lay ziar, di la baalu àq, di la nuyu.
Amiin.
Di nuyu suñu mbokk internet yëpp. Di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xeebe. Di ñaan Sénégal suñu koor gi, xam nga maa ngi koy wax chaque fois, di la wax ni musulmans et chrétiens yi depuis presque ay 3 4 ans nii ñooy warandoo. Alors Yàlla nangu ñu ñun ñëpp suñu jaam Yàlla.
Seytaane dafa tënku.
Waaw, seytaan dafa tënku. Waaw, gars yi ñu ngi koy wax di seytaan dafa tënku, waaye de Yàlla na Yàlla doole sutura. Xam naa ne moom tënku seytaan am na si ñoo xam ne moom yaakaar ni ñoom seytaan nekk si ñoom na ma Yàlla baal.
Karim, xam nga lu ma jaaxal? Waaye ko dañu naan seytaan dafa tënku. Mais coow yu rëy yëpp, lu ci bëri ci biir weeru koor lay am.
Mais xam nga seytaane am na ay ndongo, am na ñoo xam seytaane daf leen gagné carrément ba ñoom dañuy dérouler. Seytaane bu ñu ko tëjee sax ñoom dañuy dérouler. Seytaane dafa am ay shayatin, am ay ndongo. Am na ñu ñoo xam ne ma Yàlla baal, Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci jullit yëpp, musal ci képp ku gëm Yàlla di ko yaakaar. Xam nga seytaane daf leen moom quoi, loolu dafa am. Soo déggee ñu naan seytaane dañ ko tënk, nga gis nit di def lu doy waar. Ah, kooku seytaane da ko ante da ko mais loolu donc dañuy ñaan rek Yàlla moom. Xam nga seytaane moom mooy koo xam ni Yàlla daf ñu takk ñun ba ñu dëgër ak moom, sànni ci kaw àdduna bi, sànni ci biir àdduna bi, ñu war a dëkk ak moom, ñu war a cohabiter. Donc loolu moo tax xam nga Ba pare Yàlla ne ko nag samay di nga mën a lor, mais ba mu des samay nit.
Doy waar.
Yàlla nañu Yàlla boole si ay nitam.
Allahumma amiin. Donc di wax internet yi tamit ngeen liker, partager li nga xamante ni moom moo di live bi, su ko defee rek ku ne mun cee jot liñ fiy waxtaane également, mu mun a jëriñ en tout cas ñu ëpp ci yéen. Mais Karim, koor gi tamit, diine lu mu wax ci góor bi nga xamante ni toll nga ci fas soxna te amoo soxna? Abou Diallo amul soxna, day ko conseillé mu takk soxna.
Non, loolu moom Abdoulaye Baye mu tontu ko boobu. Abu, lu mu wax si loolu moom?
Abu de nee na jigéen dañoo war a muur wala ñu toog ci plateau yi te mu amul soxna.
Waaw, est-ce que du bu kuy muuru lay wër? Xam naa amagul peut-être li mu bëgg, peut-être amagul li mu bëgg.
Abu paa bu day ni moom.
Ah, xëy na amagul li mu bëgg ah.
Karim, nit booy ànd ak moom da nga koy teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Mais yoonu si man wax naa ko de.
Jàppal ci loxo.
Non, mais jabar soo ko mënee, su fekkee ni maanaam mën nga toog bo mën nga nekk te doo am jabar, nga bañ ko am. Su fekkee mën nga toog soxla doo ko, nga muñ ko, soxla woo ko, ah, mais nga bañ ko am.
Dëkk bi ñu nekk nii de jamono gii.
Wóorul, wóorul sax de, ak fi ñu toll nii sax, ak coow yi xew yi nii sax.
Ak coow yi xew yi.
Abu, non, Abu day am jabar, Abu day takk jabar.
Abu na am. Abu.
Non, Abu nag kaa ma la dara si Abu Diallo nag. Nitu Yàlla la, loolu moom dama la koy wax léegi. Abu Diallo nitu Yàlla la, ku Abu Diallo jaamu ko du Yàlla la.
Abu day sëf rek.
Xam naa ne daal ku bëgg diine la quoi, bëgg na diine daal. Waaw, te loolu je pense que loolu mooy essentiel bi quoi. Léegi nag soxna moom, xam naa ni dañ ciy jàpp ñun ñëpp rek. Waaw, en tout cas man ma nee màkk ñaanal naa ko de.
Ñaan bi de bu ci góorgóorluwul.
Ñaanal naa ko de.
Yàlla da ngay
Abu day takk, dina takk léegi soxna incha Allah.
Kon baax na. Karim, tey fi ñu doolee xibaar yi mooy l'affaire Madiambal Diagne. Xam nga ni nag depuis lors c'est une affaire qu'on suit de près. Également tey mu nekkoon beneen janoom bi noo amal foofee ak juge bu Versailles. Tey nag ñu ne dogal nañu ni mënees dañoo jëm ci li nga xamante ni moom moo di ak extradition partielle. Extradition partielle nag soo ko déggee mooy maanaam dañ koy indi, mais indi boobu ñu koy indi dañuy cibler yenn ci li nga xamante ni moom moo di charge yi nga xamante ni yoonu lañ koy toppee. Su ko defee rek ñu mun ko cee topp fii ci réew Sénégal. Maanaam su boobaa même bu ñëwee Sénégal, la ñu ko bëggoon toppee yépp dañuy xool li nga xamante ni loolee la juge bi rek ca Versailles autorisé, ñu mun ko cee topp. Lu ni mel la ñu xamle. Terewul nag moom ak ay avocat am déposé nañ li nga xamante ni moom moo di ab pourvoi gi ñu daal di dakkal en tout cas li nga xamante ni moom moo di boobu leen dogal waa.
Waaw, déjà man li ma jaaxal rek mooy, c'est-à-dire bu fekkee ni Madiambal Diagne indi nañ ko, si ban justice lañ koy teg, ban loxo?
Ah, justice sénégalaise.
Non, xam nga dama lay wax ni la, certes man dama koy wax souvent, man ni damay wax man magistrat Sénégal yi dama leen respecté trop. Xam naa seen personnalité, seen dignité, seen diine. Ñu ci ëpp sax dañuy jàng alxuraan, am diine. Mais xam nga Sénégal justice bi ni mu laloo moo laloo lal boo xam ne xaw ma nag yan convention le Sénégal signé France, xam nga, yoo xam ne peut-être mën na tax ba peut-être bu fekkee sooy indi nañ ko. Ah, mu ñu bañ a seetaan justice bi, parce que su ma nee justice waxuma la, xam nga, mais maa ngi lay wax parquet bi.
Parquet bi nga xamante ni Sénégal politiquement ni justice bi configuré wu. Premier ministre moom mooy kilifa yi, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice. Déjà Yacine Fall, Ousmane Sonko nee na carrément maa ko fal, gis nga Yacine. Xam nga te Yacine moo géré, maanaam mooy géré te moo yilif procureur. Xam nga. Justice bi indépendante, la justice sénégalaise, elle n'est pas indépendante. Man loolu rek moo ma jaaxal, parce que gis nañ ñëpp naka la Pastef di xeexee ak seen i adversaire, te Madiambal Diagne doo doon politique. Dañoo waxante dëgg, ñëpp xam nañ Madiambal Diagne détenu politique la. Politique moo tax ñu topp ko, ndax bëri na luy prouver di expliquer carrément que ni tey liñ defal topp yi ñu topp Madiambal Diagne, am na ñu ko waroon topp, toppuñu leen ko, parce que ñooñu ci ñoom lañ bokk. Su ma lay wax loolu, je pense à Akhenaton. Tey Soya Diagne a ngi nii ci kaso bi te dafa partager publication wu Akhenaton.
À chaque fois parquet bi di opposé tamit ci li nga xamante ni moo di liberté.
Moom laa, non, c'est-à-dire non, moom laa lay wax à chaque fois. Xoolal, mooy comme bu ñëwee ci dugg ci dossier ay ñoom ñu bëri ñoo xam ñi ngi fi tey ci kaso bi, c'est des ay politique lañ, ay politique lañ moo tax, parce que c'est des adversaires politiques. Loolu laa lay wax, moo tax man je m'inquiète à ça. Léegi nag dama xamul lan la, soit ndax avocat yi dañoo français yi dañoo xarañul comprendre naka la pour justice sénégalaise di doxee, nga xam ne moomu boppam. Une partie de la justice laa bëgg wax, parquet bi bokkul ak justice française. Ñun loolu mooy sama problème. Man loolu rek moo ma si inquiété, ndax man day wax dëgg Yàlla, su ma woon pouvoir, du ma jël ku mel ni Madiambal Diagne di ko jox justice sénégalaise, du ma ko def. Man de su ma ci mënoon dara, parce que man gisuma Sénégal justice boo xamante ni tey moom na boppam. Peut-être boo amee chance jàkkaarloog juge yi siégé toog ci procès, jàkkaarloog ñoom, mën na am chance. Mais buñ ko jàppee wala ñu def ko liberté provisoire wala dara, procureur am na possibilité def ay recours, def ay affaire, téye ko ci kaso bi wala yooyu yëpp. Procureur dafa am pouvoir boo xamante ni waaye juge bi sax amu ko. Te loolu Sénégal rek la am.
Pour le moment, il reste en France et que avocat bi interdit.
Espérons, waaw.
Saisir nañ li nga xamante
D'accord, mais pour il faut, man je pense que liggéey bi avocat yi war a def mooy xamal justice française ne leen Sénégal justice bi elle n'est pas indépendante, te les politiques fii, il y a plein de politiques yoo xamante ni parce que ils sont des politiciens moo tax ñu nekk ci kaso bi. Ñi ñu takk leen ay bracelet. Donc loolu je pense que war na ci liggéey ci côté boobu, parce que tamit vraiment image Sénégal day gën a ñaaw rek. Man daal message boobu laa am lu ma si wax quoi.
Alors, pour rappel, ma liiral la décision sur demande d'extradition des autorités de la République du Sénégal visant Madiambal Diagne. La décision, ce mardi 3 mars 2026, la Cour d'appel de Versailles a émis un avis partiellement favorable à la demande d'extradition formée par les autorités sénégalaises à l'encontre de M. Madiambal Diagne. Le 21 octobre 2025, pour rappel des faits, Madiambal Diagne avait été interpellé suite à l'émission par un juge d'instruction du Collège des juges d'instruction financiers du pôle judiciaire financier du tribunal de grande instance de Dakar d'un mandat d'arrêt aux fins d'arrestation et de rapatriement vers le Sénégal de l'intéressé dans le cadre d'une procédure d'une arrestation et de rapatriement vers le non, dans le cadre plutôt d'une procédure ouverte des chefs d'association de malfaiteurs, escroquerie portant sur des deniers publics et blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé et par l'utilisation de facilités que procure l'exercice d'une activité professionnelle. Les autorités sénégalaises avaient ensuite transmis à la France une demande d'extradition au titre du mandat d'arrêt précité. M. Madiambal Diagne avait été placé sous contrôle judiciaire le 21 octobre 2025. La Cour a émis ce jour un avis partiellement favorable sur la demande d'extradition compte tenu de la prescription partielle d'une partie des faits visés. Lu ni mel moo jugee ci ministère de la Justice bu cour d'appel bu Versailles, di ab communiqué de presse ñeel cette affaire. Mais daal Karim, daal ni nga waxee daal moo di yow sa xel dalul trop ci nga xamante ni moo di fonctionnement justice ci buñ ko indee.
Mais man sama xel Li ñuy wax yëpp, c'est xam nga justice français, France doona mën a waxal am nañ justice quoi. En tout cas amuñu 100 % peut-être, parce que justice mënul clean à 100 %, mais bokkul ak justice sénégalaise bii nii. Parce que gis nga ñun Sénégal depuis très longtemps ñi ngi xeex di rey suñu bopp. Problème yi am Sénégal yëpp, fitna yi fi am, xeex yeeg fitna yi fi am yëpp, justice moo ko indi. Ni mu ko indee mooy parce que magistrat yi moomuñu seen bopp. Parce que procureur dafa ëpp doole magistrat yi. Juge bi, juge da lay jàpp bëgg la bàyyi, procureur tëdd ci visé ay articles yoo xamante ni yow du yow da ngay obligé dem ñu mandat de dépôt la. Juge bi da lay bëgg a bàyyi de, mais il est impuissant, du ci mën dara. Loolu du justice. Loolu du justice.
Moo tax ngeen doon sàkku ci nañu wàññi doole parquet.
Mais loolu moo doon ñu doon xeex ay réforme. Loolu ñu passé pour mettre di xeex pour ay réforme. Bi ñu defee seen assise, ñu ngi doon yaakaar loolu. Ñu doon xalaat aussi buñ ñoom bu ñu ñëwee que président day bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature bi. Moom la chaque fois pouvoir de nomination yi ñu bàyyi ko, bàyyi juge ñu indépendant, libre, bàyyi magistrat yi ñu liggéey. Xam nga Sénégal xoola, malgré ni juge bi impuissant yi par rapport ak parquet bi sax, terewul Sénégal magistrat yi ñoo ko téye. Sénégal magistrat yi ñoo ko téye de. Fi mu toll nii Sénégal li ñu dimbali Li ñu dimbali ku su tuut magistrat yi la. Ñu bëri seetlu wuñ lool, parce que bu ñu maanaam magistrat yi tey bu ñu fi nekkul woon am ni ñuy doxawee daal, dëgëral seen institution, dëgëral seen liggéey ak seen i dignité. Kon Sonko ngi fecc benn tànk ci kaw ñi ci dëkk bi. Waaye fecc benn tànk lay def, kenn du ko attan, parce que benn instant dafa bëggoon. Après boo gisee problème yi yëpp li tax mu indi, mais ay Yacine Fall yi nii ñi ngay gis ni yëpp, boo gisee ñu indi leen, mais c'était juste pour mën a gérer justice bi la, téye ko ni ñu ko bëggee. Ku ñu bëgg a arrêté, arrêté la ku ñu. Mais ba léegi da ngay gis ni Yacine Fall ginnaaw gu ñu gàddu la ci biir ministère bi quoi. Am na si yoo xamante ni magistrat yi dañ ko dul nangul nag sax, ndax ñoo ko dàq jàng, dañ ko dugal ci loo xam ne xamu ci dara. Ñooñu du ñu bàyyi kenn di déshonorer seen liggéey. Est-ce que comprendre nga muy expliquer? Loolu mooy chance bi de. Mais n'empêche que même procureur, monsieur le procureur mii nii sax, xam nga nan doy moom, mais Alioune Ndoye, ah, mais moom sax des fois ndeysaan moom day jëngu de. C'est-à-dire moom sax toppul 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 toppul. Ibrahima Ndoye moom toppul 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 ba dee toppul ba tey kii yu bare bare. Da ngay gis ni moom day jëngu quoi, da ngay gis ni mi ngi ñafe quoi, bàyyiwul gars yi ak xam nga benn instant bu ñu demee ba gis nga fi problème yi fi amoon ci journaliste yi par rapport ak Madiambal Diagne bi ñuy arrêté ay Maïmouna Ndour Faye ak yooyu noonu aussi, interview arrêté ay nit. Mais da ngay xam ni lii procureur du moom sax. Après ñëpp xam nañ ni lii du procureur, parce que dañuy gis ni ministre de l'intérieur après ci dugal loxoom. Après nga gis ni ci intérieur la ñuy jéggee procureur pour def ay intervention. Loolu da ngay gis même procureur sax nangul ñu déshonoré. C'est-à-dire magistrat yi ay jàmbaar lañ de, mais dañ leen jàppalewul. Gis nga man keroog bi may def sama procès bi ma arrêté si affaire kii handicapé yi, procureur bi ñu wax, waxuma la sax ki doon présider, juge bi doon présider quoi, nga xam ni macha Allah, personnalité bi, classe bi, dignité bi, foowul kaful. Xam nga salle bi am na ay affaire, mais benn yoon kenn këfu ko, elle a été juste ñii. Mais da ngay gis même procureur bi nga xam ne dafa ma contre sax, bëgg ñu daaj ma sax, moom ndeysaan mi ngi def lu mu mën pour teg affaire yi si yoon. Te dafa wax carrément ñun suñu bàmmeel la ñuy xalaat. Dafa wax ak man, dafa mel ni ku doon def benn genre cri de cœur quoi, ne ma xam nañ la bu baax, xam nañ li ngay xeex, ñëpp xam nañ li ngay xeex, mais ñun tamit bul jàpp ni yaa ñu gën a nekk noble quoi. Ñun suñu maanaam suñu bàmmeel la ñuy xalaat. Ñun tamit ñun li ñuy xeex xam nañ ko. Di yéen a ngi doon taxaw di wax justice boobu moo nekkaat nii ba tey. Li nga doon attaqué si Macky Sall tey moo nekkaat nii. Loolu la ma wax carrément. Te ñun foofu ñu nekkoon, ñun kenn manipulé, mais nga xam ni cri de cœur la d'une part, mais ñun ñëpp xam nañ ni vraiment les institutions du Sénégal, boo demee ci justice bi, une partie de la justice vraiment est vraiment n'est pas indépendante. Loolu kenn mënu si dara. Moo tax ñun suñu combat yëpp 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 mooy tax mooy dëkk bi mucc ayib. Te lii tax mu mucc ayib mooy fitna yi xew bu yàgg: Senghor, Mamadou Dia, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, nu mu tudd, Abdoulaye Wade, Idrissa Seck.
Macky Sall. Abdoulaye Idrissa Seck.
Idrissa Seck, Macky Sall,
Abdoulaye Wade.
Karim, Macky Sall, Karim Wade, Macky Sall, Khalifa Sall, Macky Sall, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, nu mu tudd waa ji, Farba Ngom, Ousmane Sonko, Lat Diop, Ousmane Sonko, Pape Malick Ndour, Ousmane, c'est-à-dire yooyu quoi. Te xoolal, non, c'est-à-dire xoolal li ñaat depuis kañ, 1960 ba tey. Te loolu dara walu ko lu dul parce que pouvoir exécutif bi dafa piétiner ci judiciaire bi. Parce que loolu kese la de. Te loolu li ñuy xeex ni yëpp pour loolu la. Donc kon Madiambal Diagne ñëwam bii nii, bu dee fekkee dañ koy extradité, bu ñëwee benn man vraiment man sama xel dalu ci. Man de du ma jël sama Madiambal Diagne moom di ko jox justice. Su ma amoon pouvoir, du ma ko jox ñi.
Alors actuellement tamit à l'Assemblée nationale, loolu moom dañ ciy def taxaw seetlu bu gàtt rek en attendant xool ndax lu nu mel dinañ ko adopté ou pas. Ñi nga amal li nga xamante ni moom moo di xool ay réformes yu war a apporter ci li nga xamante ni moo ñu ñeel ñun taskatu xabaar yi, rawatina ñi liggéey.